Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa rahmatina wa xabibina wa mustafana Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wa ala alihi wa saxbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ixwatul iman wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bi, ci waxtu yu tedd yi, di ci ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mu kàttanal jullit ñi te faj aajo yi te dolli wér gi, mu defal ko jullit ñépp te dolli jàmm ci àdduna bi. Mu mel ni tey incha allah tomb bi nga xam ni moom la ñuy waxtaane mooy lii suñu boroom subhaanahu wa taala di dénkaane, te mooy alwafa wala al amaana, wala sax nga tuddee ko bu la neexee as-sidq. Ay baat la yoo xam ni ay mbokk lañ, mën nañoo wecconte. Fa tabaarakallah, Yàlla dafa bind doom aadama, binde ko façon boo xam ni da ko bëgg, teral ko ba noppi, jox ko honneur, jox ko dignité, kaweel ko lool, def ko muy trésor ci mbindeef yépp. Waaye loolu ci ay jikko la ko tabax. Maanaam doom aadama pour mu am personnalité, pour mu am dignité, pour mu nekk trésor par rapport ak yeneen mbindeef yi, il faut que am jikko yu tabaxu ci moom. Moo tax yow doomu aadama bi, bul réere sa bopp, ndax sa boroom bind na la ci bindin wa gën a rafet. Kenn dàqalewu la ab bind, yow doomu aadama. Moo tax sax Yàlla bind ko ba noppi ni fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin. Waaw, nga xam ne yëg na ni lim bind rafet na. Mu wax ko ci beneen barab: laqad xalaqna al insaan fi ahsani taqwim. Xam Yàlla nee na dama ko def ci bindin ba gën a rafet. Et pourtant léeg-léeg doom aadama fàtte honneur, dignité, personnalité boobu ko Yàlla defal ba wàccee boppam. Moo tax Yàlla ca aaya ba ñu moytu leen loolu, ndax wàcc googu boo ko defee dangay mujj yeneen mbindaafon yi tane la. Te loolu moo indi summa radadnaahu asfala saafiliin. Suñu boroom subhaanahu wa taala bind doom aadama yi ba noppi, yemul rekk ci bind leen bàyyi leen, waaye daf leen a continuer waat di leen topp, di leen dimbali ba jox leen am xel, jox leen xel moo xam ni doom aadama, waxuma la bind bu rafet bi, waaye xel mi rekk rawe na ko ku dul moom. Suñu boroom yemul ci loolu, ndax xel ak lim mën a jariñ doom aadama yi, Yàlla yemut ak moom foofu, waaye daf ko yónneewaat nag ay yonente encore, ngir yonente yi jàppale ko ci li xelam mënta egg. Moo tax yonente yépp, Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala bu leen yónnee ngir ñu mottalil ñu li ñu mënuta xam, li nga xam ne xel mënu koo xalaat ba egg ca, Yàlla waxal ko boppam, jaar ko ci ay yonente ngir doomu aadama mën a am dundin bu stable àdduna ak àlaxira. Waaye Yàlla defalaat ko beneen honneur, mooy jox ko xam-xam. Fa tabaarakallah, jox ko xam-xam, ndax tey jii Bu ñu bindoon ci tableau bi, nag wi ñëw jàkkaarloog tableau bi xamu ca dara, mënu caa jariñu. Boo jëloon sa téléphone wala sa tablette wala sa ordinateur man cee jëfandiku ci nim la soobee, nag wi wala xar mi wala béy wi moom amul sens boobu, parce que yow Yàlla da laa may xam-xam nga rawe ko ko. Moo tax yonente yi ak tedd nga bi leen Yàlla defal yépp, nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonente yi kenn du leen donn ci askan, kenn du leen donn ci ay maam, waaye nee na ci xam-xam lañ leen di donn. Nee na nag moo tax doom aadama yi Yàlla digal leen ñu jéem a sàkku ji xam-xam, ndax ci loolu rek lañuy donn yonente yi alayhi salaam. Yonente yi nag ñooy modèle bi, ñooy exemple bi Yàlla teg ci kanam doom aadama yépp war a roy ci ñoom. Yàlla nag buy tànn ab yonente, mën na ko fekk mu bokk fu baax, loolu sens la ci moom, waaye am na daal yu ko gën a ñor ci buy tànn, mooy kii mooy kan ci wàllu jikko. Moo tax bu ñu xoolee ci Alxuraan, Yàlla di ñu wax yonente yi kenn ku ci nekk aku melokaanam. Bu ñu demee ci yonente bi nga xam ni moo fi mujj te gën ci ñépp, di imaamal mursalin, di sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ni Alxuraan ci moom la wàccoon. Ca biir Alxuraan jooju Yàlla jël parole adressé ko jullit ñépp, wax ni: yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ittaqullaha, na ngeen bàyyi xel Yàlla. Waaye bu leen yam ci loolu, wa kunu maa saadiqin, na ngeen dem ànd ak ñi nga xam ni dañoo dëggu, ñi nga xam ni dañoo dëggu ci seeni wax, ñi nga xam ne dañoo dëggu ci seeni jëf. Ndax dëgg mooy safaanu lu dul dëgg. Kon Yàlla ni na ngeen moytu lu dul dëgg te nekk ci dëgg ba noppi ànd ak ñi dëggu. Yàlla nee na loolu moo leen di mooy sauver seen honneur. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam nee na bi ma Yàlla yónnee, lim ci jublu dëggantaan mooy nag ma mottali jikko yu rafet yi nga xam ne Yàlla dafa bëgg ñu installé ko ci société bu mën a doon. Wax naa la yonente yi ñooy modèle yi, moo tax Yàlla tudd na ñoom ñépp, wax leen, wax seenug wóor, wax seenug njub, wax seenug dëggu. Boo jëlee ku mel ni yonent Yàlla Ibrahim, nga xam ne Yàlla daf ko nome garaatu ni sama xarit la, muy garaat bu kawe. Demal ci Alxuraan, waskur fi kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiya. Yàlla ni fàttalikul wala tuddal, tudd nañ ca téere Ibrahima ni moom kat ku dëggu la te ab yonent la woon. Nga xam ni dëggu gi yonent Yàlla Ibrahima dëggu moom la Yàlla jiital ci tudd yonente gi, maanaam dëggu gi la njëkk a tudd, doog cee teg yonente yi, doon cee teg yonente gi, malgré que yonente gi lu màgg la. Waskur fi kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya ca suratu Maryam. Bu dee Ismaila, mu wax ñu itam waskur fi kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal waad waaye wa kaana rasulan nabiya. Yàlla ni fàttaliku leen itam Ismaila ca téeréem ba, bokk na ci li ci nekk ni moom kat ku respecté woon rendez-vous la, waaye ku dëggu woon la, nekkoon na ab yonente boo xam ne Yàlla moo ko daan waxyu. Mu tudd itam yonente Yàlla Yuusuf. Waaw, mu tudd yonente Yàlla Yuusuf, wax ni moom it ak dëggu mi ngi woon ci moom. Yuusufa ayyuha Siddiq, nga xam ni ayyuha Siddiq, gis nga ñu woowee ko ku dëggu ki sax. Waaw, aftina fi sab'i baqaratin simaanin yakuluhunna sab'un ijaafun wa sab'u sunbulatin xudrin wa uxra yaabisaatin la'alli arji'u ila nnaas la'allahum ya'lamun.
Ci suratu Yusuf, suñu boroom subhaanahu wa taala di ñu wax dëggug Yuusufa ba tey akuk wóoram. Ba tey yemul foofu, mu wax ñu Idrisa itam, waskur fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiya, ni yonent Yàlla Idrisa tamit moom ak dëggu mi ngi woon ci moom. Gis nga kon Yàlla ba tey mi ngi wax rek ni nit ki pour mu sauver honneur am, nekk ku am dignité, personnalité bi Yàlla def ci moom, pour mu bañ a dañ, pour mu sàmm loolu, il faut que mu nekk ku dëggu, nekk ku wóor. Noonu la ko toppee ba yonent yépp jeex, kenn ku ci nekk mu tudd sag wóor, tudd sag dëggu. Bu dee yonente bi alayhi salaatu wassalaam, moom moo jël raw gàdd gi, ndax wax naa la ni Yàlla nee na ko yaa gën a kawe ñépp ci wàllu jikko ju rafet. Moom dañ ko daan wax al amin. Al amin mooy ku wóor ki, ku dëggu ki. Même Jibril sax, Yàlla boo demee ca asamaan nee na Jibril al amin lañ ko fay wooye, ngir wóor gi mu wóor, nga xam ne li ko Yàlla yónni du ca dolli, du ca wàññi, du ko tardeel itam. Te nag ñooñu ñooy exemple yi yonente yi. Yonente yi niñ ko waxee, buñ fi bàyyi ko day am ñu leen di wuutu. Wax naa léegi ni yonente bi nee na ak yonente kenn du ko donn ci alal, waaye dañ koy donn ci xam-xam, ci njub, ci wilaaya. Moo tax sëriñ si ñoo donn yonente yi, ñoo donn yonente yi. Waaye nag Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa wax ni ñeenti sëriñ moo am. Ñeenti sëriñ moo am, waaye daf ko faram fàcce. Nee na sëriñ bu njëkk bi mooy ki nga xam ni njàccaar la, taalibeem bi mu am itam njàccaar la. Nee na ñooñu buñ dee dox ba romb kàmbug sawara, dañu koy teggi, duñ ca jaar, duñ ca dugg mukk. Njàccaar nag, ahlu tasawuf buñ ko waxee, ahlul maarifa buñ ko waxee, ndax jëmmi baat bi rek mooy koo xam ne mi ngi gis, mi ngi ki bëtam ni jàkk di gis, di jàkkaarloog mbir yi ci ay bëtam. Waaye ahlu tasawuf buñ ko waxee, jubluwuñ ci rek ku yori bëtam di gis, waaye dañ cee jublu koo xam ne ab xolam am nag ngëm, koo xam ni nangu naa gis dëgg. Ndax Yàlla langage yi muy waxee ci Alxuraan mooy même langage boobu. Xam ngeen ni ñi mu doon wax naan summun bukkumun umyun fahum laa yarji'un, naan am na ñoo xam ni summun dañoo tëx, summun bukkumun umyun, summun nee na dañoo tëx, et pourtant ñooña ñi ngi woon ak seeni nopp di dégg, waaye Yàlla nee na ñooña duñ dégg, parce que duñu dégg dëgg. Gannaaw duñ dégg dëgg, donte ñi ngi ni xott ak seeni nopp, Yàlla nee na ñooñu ñu tëx lañ. Waaye mu teg ca bukkumun. Bukkumun mooy ñi nga xam ne nee na dañoo muuma, et pourtant ñooñu ñu bari woon ay wax lañ, ña nga ak seeni làmmiñ, waaye ànd ak loolu lépp Yàlla nee na dañoo lu, dañoo muuma, parce que seen làmmiñ ya duñu ca wax dëgg. Yàlla ne umyun, teg ca dañoo gumba, et pourtant ñi ngi woon ak seeni bët di gis, waaye Yàlla ni dañoo gumba parce que seeni bët nanguwut a gis dëgg. Kon Yàlla dégg gi bu amee ci dëgg, donte nit ki ku tëx la, ay noppam du dégg, waaye ma ngay nangu dëgg, Yàlla kuy dégg la koy jàppee. Nit ki bu ñàkkee ay ab gisam, ñi di ko wax gumba, waaye teewut mi ngi gis dëgg, suñu boroom subhaanahu wa taala kuy gis la ko tuddee. Ahlu tasawuf it noonu lañ koy tuddee. Nit ki ngay xam ne itam dafa muuma, waaye terewut nangu na dëgg, suñu boroom du ko tuddee mukk ku muuma. Langage yooyu moo tax sëriñ bi ni ñeenti sëriñ yooyu. Sëriñ bi nga xam ne njàccaar la, ànd ak taalibe boo xam ne njàccaar la, nee na ñooñu dañuy ànd ba àjjana rek, waaye duñ dugg ci dara lu leen di yàqal. Mu ni keneen ki ci topp mooy sëriñ boo xam ne njàccaar la, Waaye mu am taalibe bu gumba, mooy taalibe boo xam ni du topp ndigal, du bàyyi tere, nanguwut a dégg ndigali sëriñ bi, nanguwut a gis dëgg. Moom bànneexu boppam ca la nekk, waaye day tuddoo sëriñ bi. Kooku mi ngi mel ni sëriñ bi njàccaar la, mooy xam na dëgg tey doxal dëgg, waaye ki ko topp moom gumba la. Gumba la, non seulement gumba la, waaye nanguwut a joxew yatam ñu wombat ko. Nanguwut a joxe aw yatam ñu wommat ko. Nee na kooku ni muy mujjeekub sëriñam mooy day tëlëx tëlëxi ba dugg ci kàmbuk sawara, ab sëriñam teggi ko fa jàll, ndax nanguwut a dégg ndigal, nanguwut a bàyyi tere. Kooku kenn mënu koo musal. Waaye mu ni beneen sëriñ bi ci des, ñetteel bi, mooy ki nga xam ni gumba la, taalibe bi nekk njàccaar, mooy sëriñ bi nga xam ne tamit sëriñ la tuddoo, waaye topp na bànneexam, topp fo, moom it nekk ci li ko neex, toppul alxuraan, toppul sunna, toppul njàngaleem Sëriñ Tuuba, ci li ko neex daal la nekk. Sëriñ boobu gumba la. Yow taalibe bi, boo koy topp, boo ko toppee dina la yóbbu foo xam ni fu lay gaañ lay doon. Moo tax ni ngay def mooy jëfandikool sab gis ak sa ngëm, nga jaar fi nga xam ni moo war ci yow. Bu ko defee, nee na sëriñ ba moom du mucc, waaye yow taalibe bi di nga mucc bu boobaa, ndax yow yaa ngi woon ci li sëriñ bi jàngale, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Mu ni ñeenteel bi nag mooy ñaar ñi nga xam ni sëriñ ak taalibe bi nga xam ni dañuy ànd, waaye ñoom ñaar ñëpp ay gumba lañ. Mooy ñaar ñi nga xam ni àdduna dong nga leen boole ak i caaxaan, wala ku ci nekk sa intérêt yi bopp nga àndeek sa moroom. Sëriñ boo xam ne li ko ñor ci taalibe bi rek mooy na koy jox àddiya, waaye lijjantiwut ndax mi ngi topp ndigal, ndax mi ngi topp tere, lu mu ko war a tere du ko tere. Taalib boo xam ne itam moom it intérêt moo ko bàyyi ci àdduna bi, moo ko bàyyi ci sëriñ bi, nga xam ni Yàlla bàyyiwu ko fa. Xam na ni kii ni mu àndeek moom neex na, du ko digal, du ko tere, lu ko neex mu bàyyi ko ca. Ñaar ñooñu la ñuy tuddee ñaari gumba yu ànd. Nañuy mujje rek mooy dugg ci kàmbuk sawara. Sëriñ bi nee na ñeenti sëriñ yooyu yépp a am. Kon suñu boroom subhaanahu wa taala jàngal ñu ni wóor gi nga xam ni moo nekkoon ci yonente yi te sëriñ si donn ko ci yonente yi, na ngeen fexe ba topp leen ca loolee. Waaye nag ku teggi yoon wa, kenn amul droit di ko topp. Moo tax Yàlla ci Alxuraan atiullaha, topp leen Yàlla, te topp gi sans condition, bul wut ay raison wala ay xalaat wala di teg am xel. Topp Yàlla moom, topp ko topp gumba, mooy fu mu la jaar jaar fa. Lum ni baax na bu ci sax xalaat, jàppal ni baax na. Lum ni bon na, jàppal ni bon na, bàyyil. Moo tax Yàlla tegaat ci wa atiiu rasul, waaye na ngeen topp yonente bi itam. Yonente bi it boo koy topp, toppee ko ngëm. Lum digle rek jërut sax xalaat lu ko waral ak lu ko naan, déedéet, toppal lim la digal. Lum tere itam bàyyil ak lum mën a doon, doonte sax sa intérêt la. Gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko, bàyyil, ndax du lu baax. Moo tax Yàlla atiiu llaha wa atiiu rasul, foofu baatu atiiu da ko indi ñaari yoon. Topp leen Yàlla, topp leen yonente bi. Doog cee teg nag wa ulil amr. Gis nga foofu indiwaatul baatu atiiu bi, mooy njiit li nga xam ne ci diine la jiite, dañ koy topp akom xel ak xalaat. Bu jàddee ñu mën koo jubbanti, bu nanguut a jubbantiku ñu bàyyi ko fa. Moo tax wa ulil amri minkum. Ci Alquraanul Karim Yàlla mi ngi wax ni bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yàlla ni képp koo xam ne matale nga sa kóllëre te nga ragal Yàlla, maa ngi lay annoncé di la xamal ni Yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla. Suñu boroom subhaanahu wa taala bi muy lim melokaan yu rafet yi nga xam ne nee na jullit ña dëgg-dëgg dañ koy melokaanoo, da caa boole wal muufuuna bi ahdihim, ñi nga xam ni dañoo am kóllëre, ñi nga xam ni dañoo dëggu. Wal muufuuna bi ahdihim isaa ahadu, ñi nga xam ne luñ dige dañuy góorgóorlu ba matale ko.
Wassaabirina fil ba'saa'i wa darraa wa xiinal ba's ulaa'ika allazina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquun. Gis nga baatub sidq bi. Loolu moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala ci beneen aaya waxaat nii kat: wa bi ahdillaahi awfu. Kóllëre ak Yàlla gi rikk waay na ngeen ko matale. Engagement yi nga xam ne dangeen koo jël, nekk ku gëm, boo xasee ba jël engagement ni jullit laa, la ak jullit laaj góorgóorlu ca. Boo xasee ba jël engagement ni ab murit laa, la ak murit laaj góorgóorlu ci. Moo tax suñu boroom wax ni wa bi ahdillaahi, kóllëre ak Yàlla googu, awfu, na ngeen ko matale. Zalikum wasaakum, Yàlla ni loolu laa leen dénk. Bu ngeen ma doon laaj lu ma leen dénk, loolu laa leen dénk, mooy na ngeen matal kóllëre. Laallakum tazakkaroon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni boo doon xool ki gën ci nit ñi wala ñi gën ci nit ñi, nee na jàppal ñi nga xam ni dañoo dëggu te mooy ñiy matal kóllëre. Inna xiyaara ibadillah al muufuuna al mutayibuun. Nee na ñi gën ci nit ñi, ñiy tànneefu nit ñi mooy ñi nga xam ni dañuy matal kóllëre te dañuy dëggu ci lépp loo xam ne ña ngi koy def. Nit digganteem ak Yàlla na xam lan la lu fa jaar, digganteem ak nit ñi itam na xam li fi jaar. Digganteem ak Yàlla la fa jaar mooy ak jaamu goo xam ni dafa war a fexe ba matale ko, waaye digganteem ak nit ñi li fi jaar mooy rafetal. Moo tax Yàlla bëgg na ku baax lool, waaye kim gën a bëgg nag mooy koo xam ni dangay fexe ba mën a jariñ nit ñi. Nga fexe ba mën a jariñ nit ñi, te loolu mooy nga mën a jariñ nit ci sa xel wala ci sa am-am wala ci sa xam-xam, wala daal nga nekk ci loo xam ni dina am ay doom aadama yuy jariñu ci yow. Loolu mooy i'maarul ard, mooy dundal suuf si. Moo tax Yàlla ni ku fi bëgg a yàgg dangay fexe bay njariñ di génnee ci yow di dem ci doom aadama yi. Yàlla ni wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Yàlla ni ñi nga xam ne ñoom laa fi yàggal mooy ñi nga xam ne dañuy am njariñ ci doom aadama yi. Te loolu niñ ko waxee léegi, yaa ngi koy mën a jaar rek ci jëflantiin bu rafet, te mooy jaar ko ci jikko yooyu nga xam ne wax nañ ni mooy jikko yi Yàlla tànnal yonente yi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee Yàlla ni yonente yi ñoom ñépp séqoon na ak ñoom ay kóllëre, ñu matal ko. Xanaa am na ci nag ñeent wala juróom yoo xam ni ñoom la ñuy tuddee ulul azm, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ca kanam, yonent Yàlla Ibrahim bokk ca, yonent Yàlla Noox bokk ca. Waaye da caa génnee Aadama, ndax nee na Aadama dafa am lu mu seqoon ak moom, waaye Aadama daa fàtte kóllëre gu diis googee, da ko fàtte, fa nasiya. Wala qad ahidna ila Aadama min qablu, waaye fa nasiya, Aadama da ko fàtte. Yàlla foofu dafa wormaal yonent Yàlla Aadama, waxul ni daf ma moy, waaye dafa wax ni fa nasiya, dafa fàtte. Loolu njàngale mu bari nekk ci. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Muaz Ibnu Jabal benn bis, yéeg ci am mbaam, togg yonent, togg Muaz Ibnu Jabal. Yonent bi jekki-jekki ni ko: Muaz, est-ce que xam nga ma xaqullaahi ala al ibaad wa xaqul ibaadi ala Allah? Ndax xam nga àqi ji nga xam ne Yàlla am na ko ci jaam bi ak Jaam bi àq jim am ci Yàlla. Muaas ni ko: yaa rasulallah, yow laa ciy déglu. Mu ni ko: Yàlla àq jim am ci jaam ñi mooy ñu di ko jaamu te bañ koo moy. Jaam bi àq jim am ci Yàlla mooy bu bokkaalewul Yàlla, Yàlla bañ koo lakk. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp te may ñu ñu matal kóllëre yi nga xam ni moom la séq ak ñun ci ne mu ko bëggee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.